Dans ce cas mun naa ci am daan wala suspension à vie. Donc am benn kilifa bu ma ñaan ne ma say mbir bu ma sañoon, comme da nga dugg ci làmb pour indi sa apport, bul di coowati ci làmb. Donc ci loolu aussi, comme ñoom ñi ngi sama avance, bëgg naa leen tëgg fii ak fin de la saison, parce que kee day pare, kii du pare, te dama bëgg ñoom ñaar ñëpp bu ñu trouver solution d'entente, ñu xool nan la ñuy organiser làmb jooju. Bu fekkente ne dafa jar sax, dama koy wax en direct que ne ma yokkal ku ci nekk, man pare naa pour ma yokkal ku ci nekk.
Ñu bëre bëre.
Ñu bëre bëre bi, parce que bugguma aussi ñuy dem fa mbax ne doone benn pour ku ci nekk di fay wala ku ci nekk di bañ a fay. Man bugguma loolu parce que Voilà.
ñaawal làmb ji.
Man ci ko loolu, conseil ma lay jox mooy même boo leen day yokkalaat, nañ ko officialiser au niveau du CNG. Bu ko defee, ku ci defati dara doo ko seq ak moom, CNG la koy seqal. Xam nga ñii Dañoo tegale seeni loxo di xaar.
Nga bañ koy huis clos daal.
En fait
Mais boo joxee ci bitti, bu tey Serigne Ndiaye ne pare na.
Bu subaa Sococim pareegul.
Pareegul.
Tey Sococim, su ma juumul, moo la njëkk a wane la reporté ko ba tànnal la date, ne la weer yi boo ci tëggee nangam nangam. Su ma juumul ak rumeur yi mu mujj dégg. Mais biñ demee ba kee pare, ñoom it ñoo di problème, xaw ma ñu ne ay kilifa am nañ ko, doo bëre weer bi wala doo bëre, te yooyu ay problème.
Parce que Père Max,
conseil ma lay jox mooy, soo demee ba leen yokkalaat, même bu ko bañ.
Na ko officialiser.
Mais bu ko joxee ci biti, na ménager yi Toog.
toog. Bëri toog.
Licence ñoom ñu nekk en règle, ñu génnee la date. Nga jël date, régulariser ko mu officiel. Nga téye sa contrat, ñoom ñu téye seen contrat. Bu ko defee keneen ko indi benn polémique, du ko séq ak yow. CNG la ko Conseil la ma lay jox.
Da ngay toog croiser les bras.
Effectivement.
May ko mu àggale.
Ne combat bu ñu régularisé la xam.
May ko mu àggale.
Effectivement.
Ñu dem ci journée bi.
Loolu Voilà, loolu moo am, parce que en fait làmb joo xam ne régularisé wuñ ko, parce que régularisation di joxe xaalis. C'est juste parce que la nga joxe ci avance moo ëpp la ngay joxe, parce que caution kese ngay joxe foofu pour am sa date. Donc man lu taxoon defuñu woon régularisation, parce que ñi ma ko sekkal samay papa lañu, ñii samay tonton lañu. Te ku ma gis man damay jàpp ne sama nit nga. Te kon maa ngi doon soog a dugg ci làmb, man xaw ma woon yëf yi ni muy demee. Lii rek moo tardé làmb ji. Mais dinañ trouver solution d'entente, parce que Serigne Ndiaye sama booy la. Ñoo bokk Medina, xamante nañu bu baax, dañ doon gisee di déggante. Mais coow day dugg foo xam ne xaju fa. Képp ku ma meree ci sama diggante ak Serigne Ndiaye, dafa xamul li ma sekk ak Serigne Ndiaye. Yàlla xam na ko. Papay Serigne Ndiaye, man ak moom chaque semaine dañuy déggante téléphone, te ci lu baax rek la xam ci man. Du dëgg. Kii nga xamante ne mooy Sococim, Sococim su ma ko tëggee dama ko war a tëgg, parce que Sococim dama ko xam bu yàgg. Ma jékki-jékki xalaat ne Sococim bi nekkatu fi, moo tax ma indi Sococim.
Nga indiwaat.
Te làmba ji bi muy taxaw, j'étais au Maroc. Par téléphone laa déggante ak ki nga xamante ne moo ma ko taxawal. Ma ne ko baax na, bu ma ñibbisee ma joxe avance. Noonu laa ñibbisee joxe avance yi. Kon donc am na problème, dañuy jéem a xool nan lañ koy réguler, lañ koy waxtaanee, parce que lépp loo fi gis waxtaan la. Te yaakaar naa ne bu ñu ko waxtaanee rek, làmba jooju àdduna ñu ngi koy xaar. Su ko defee ñu tëgg ko fin de saison. Donc fi mu ne nii maa ngi ci diggante Albouri ak Brise de Mer le 5 février, incha Allah.
Incha Allah.
Combat préliminaire yi fu mu toll?
Combat préliminaire yi, voilà, combat préliminaire yi, man am na sa benn boy bu ma soxla sax, mooy fils de Max, sa doom jooju bëgg naa mu bokk ci. Léegi képp koo xamante ne aussi mi ngi bokk ci kii bi, bàyyi naa ko ci loxol Père Babou.
Loolu moom teg ko sama loxo, dinañ
Donc alors dañ ma conseiller pour ma ànd ak koo xam ne aussi xam na làmb. Voilà, parce que boo xamul da ngay wéeru foo xam ne xam nga, parce que man dama doon sponsoriser làmb rek ah.
Xamoon ni li ne ci biir yëpp.
Voilà. Léegi li tax ma dugg ci làmb, man dama doon sponsoriser làmb, dema dem ba virus bi dugg ma. Donc boo liggéeyee ak promoteur la nga xamante ne par exemple dafa waxante ak yow quatre face à face, ñu noté direct, ñu noté tant de blouson, ñu noté. Donc ci làmb ji nga dem ba foofu, alors yow gisoo li mu la waxoon. Sama patron décidé ne moom dafay génn làmb. Ma xam ne moom li muy apporter ci làmb bari na. Te bu demee moromam dem, moromam dem, làmba ji dina dem a dem ba kenn dootu fi desati. Ma ne ko dama bëgg ñu des ci làmb, mais man damay tëgg làmb. Mu ne ma su fekkente ne dafay tëgg, da ngay tëgg làmb, du meew bi mooy tëgg. Mais yow yaay tëgg.
Sa tur.
Nga def ko ci sa kiiwu bopp. Ngay tëgg. Lii moo tax ma téye li nga xamante ne mooy sponsor bi pour mu toog ci làmb. Ndax làmb dafa baax ci booy yi aussi. Xam nga loolu élément la déjà. Parce que tey jii peut-être loolu bu fi nekkul woon, peut-être dinaa am difficulté yu bari pour ma bokk ci làmb. Donc nit bu toogee mu ne booy bi amul xaalis, moo tax diggante Sococim ak Serigne Ndiaye lu nekk dégg naa ci.
Dañoo xamul rek, parce que man sama xaalis demul ci làmb ji. Xaalisu sponsor bi mooy dem ci làmb ji. Te xaalisu sponsor bi, sponsor bu fi nekk, sponsor boobu bokk na ci yi fi nekk.
Luy doxal Làmb.
Waaw.
D'accord.
Léegi Jumbo, li ñu koy laaj mooy date yi.
Père Max.
Gis naa pëcc xoo am.
Waaw, loolu.
Dañuy yëkkati date jox ko kii.
Moom nee na le 15 janvier.
Am na ci date yoo xamante ne nii da ngay dem négocier jox ko ak handball. CNG mën na laa jox, nga dem directeur stade bi jox ko concert yi. Bàyyi la mu date yi, nan lañ koy joxee, waaw.
Même boo xoolee, man jël naa sama téléphone dox ci jàmm. Ada Fass, Tapha Mbeur, Iba Mar, loolu dañ ko sacrifier pour jox ko musique dans un stade de sport. Inconcevable. Stade de sport la fi, gisul fi combat bu ñuy xëccoo du Sorano wala Grand Théâtre.
Déedéet.
Gisul fi mbër bu dem si ses ne dañuy bëri par force foofu. Te pourtant mën nañ ko aménager, def ko R2 lutte, ñu bëri fa. Pour lan léegi stade de football, musique nekk ci priorité? Fan lañu ko teg?
Man mi wax naa.
Kii def programme am, def publicité am, budgétiser ko.
Ñu jox ko profit de l'autre.
Soo Ñu jékki-jékki yóbbu ko plus grand, fu gën a ëpp frais. Ministre des sports afoon directeur des stades, ministère des sports lay xëy, moo gère stade du Sénégal yëpp. C'est un poste directeur des stades. Kon kooku balaa moo jox ñun Iba Mar, ku fa bëgg a làmb da ngay dem gisante waa handball. Bu ñu amul journée soog loo ko jox. D'accord nañ loolu, parce que stade handball la. Mais pas musique ñëw di ñu génne ci suñu
Di ñu buntu xataal.
Di ñu épaulé.
stade de sport. Di ñu épaule, musique ñëw di ñu conc ci ñun suñu biir. Du yoon, kooku faute la. Heureusement Yàlla daf ñu yóbbu ko arène nationale, làmba ji dox. Mais loolu faute la boo xam ne nii.
C'est à souligner.
C'est à souligner pour ñu régler ko. Directeur de stade na xoolaat loolu.
D'accord.
Musique, ñun soxlawuñu grand théâtre, kon nañu bàyyi suñu stade. Parce que ginnaaw Iba Mar, arène nationale, ñaar am ñu leneen fii.
Dëgg la.
Voilà. Question date yi bi nga wax, c'est important. Dama woo président Bira Sène, ñaan ko rendez-vous, mu recevoir ma bureau, parce que man damaa bindoon courrier ba ma taxawalee Mbaye Gouy Gui Zarko depuis mois d'octobre, trois courriers avec recommandé. Donc ci courrier yi may demandé date 20 février. GFM pour Reug Reug Gouye Gui, ils avaient pris le 2 janvier. Ñooñu dem ba décembre bi, ñu ne finalement ñoom Dañuy reporter.
Dañuy reporter.
Bu ñu reporter, ma jékki-jékki dégg taxaw na le 20 février. Ma ne ñi jëloon date Dem ba si ba mu neex la ñu reporter, waratu ñoo nekk prioritaire par rapport à ku defoon courrier def programme.
Ba reporter.
Parce que mbër léegi du yoon promoteur di ko tënk ay 7 mois, 8 mois, 1 an.
Déedéet.
Man sama objectif, on signe un contrat 4 mois, 5 mois.
Nga bëre.
Nga bëri, ma libéré wu, nga libéré wu, ma jàll ci leneen, nga jàll ci leneen. Su ko defee mbër bi dina mën a bëri deux fois ci at bi, promoteur bi lu mu gàtt gàtt mën na ci bëri deux fois ci at bi. Mais amuñu visibilité. Man na président CNG ba ma recevoir, ma ne ko man de dama lay ñaan. Ñëw ma pour dogal, mais am naa droit indil la sama xalaat. Calendrier bi nay visible sur tous les pour promoteurs yi. Su ma ñëwee gisanteeg ñambe wala keneen administratif, ñoo ma calendrier baa ngi nii.
Loolu presse bi mën nañ ci jot sax.
Waaw, ma ne ko date yi moo libre, date yi moo libre. Une date libre mooy lan? Date bu kenn tegul caution. Man su ma choisir date comme ñoom seen règlement, ma génne sama 1 million joxe caution, wax ban combat laa ci monté, ça y est. Ma gis ko, su ko defee du am télescopage, parce que da ngay xool ñun ñu ngi war a tëgg le 27, suñu naataango di tëgg le 27, suñu beneen naataango di tëgg le 27, du suñu arrangement ñu.
Déedéet.
Parce que benn public bi la ñu nar ko xaaj en trois.
Dëgg la.
Alors que si on avait la visibilité, on aurait pu choisir des dates pour éviter le télescopage.
D'accord, temps bi mi ngi ñuy xooj, am na émission bu war a am ci kanam ni. Père Max, ñu gisoon ni semaine passée ngeen demoon fële ci CNG, ngeen génn. Pape Abdou Fall aussi pareil, dañ ko convoqué woon, mais ba mu génnee dafa mel ne am na lu jot a xew foofu ci biir, parce que dafa renoncé waat ci lépp, nee na moom combat boobu sax daanaka raxas na ci ay loxo.
Waaw, nee na raxas na ci loxoom, ñu koy rafetlu ci grandeur am. Mais li may wax rek mooy contrat bi, ñun xam nga ñeenti décision moo am. Victoire, défaite, match nul, sans verdict. Verdict am na, remplir nañ suñu contrat. Stade bi fees na, li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Kon liñ gëm mooy ñun même bu ñu keneen doon tëggaat, dañuy waxtaanaat ci beneen.
Ngeen fay mu fayaat.
Bu ñu fayee ñu bëriwaat. Ginnaaw ba nag làmb famille am na ñoo xam ne duñ bëgg ñu tàggaloo.
Ci nu mu ñaawee.
Sax ñeneen ñi ci dox jàmm. Ba promoteur même bu ko bëggaatoon, am na nu ñuy waxtaanee, ñun bañuñu pour bëri. Mais liñ doon kaas rek mooy bi suñ mbër bañee bëriwaat, dama ko ne cas de force majeure la, da ngay bëre force ba Siteu mere ma ci. Muy deuxième report bi. Ma ne ko man du ma nangu ñu tooñ la, mais du ma nangu ko tooñ. Mais bi mu remplir contrat, ñu bëgg ñoo forcer loo xam ne xel nangu ko. Dañoo bañ loolu. Mais ndokk rek làmb famille la.
Am na coow mais amul problème. Bu ñu waxtaanee rek dañuy jiboo.
D'accord.
Mais ba léegi reliquat yi fayeguñ ko. Xalaat naa ne bu ñu réunion tey suba dinañu mbëri joxe.
Ba léegi joxeguñ leen reliquat.
Ba léegi joxeguñ ko.
Lan moo tax?
Parce que dañuy dellu bureau réunion.
Kan mooy dellu bureau?
Non, ñoom, parce que.
Moom Pape Abdou Fall.
Déedéet, CNG.
CNG.
Pape Abdou delloo bàyyi na. Te ñoom jëloon nañ fa sax beneen décision, ne nañu woon dañoo bëggoon écrit ci boppam, ñaari écrit yi organisé ànd ci ak CNG. Buñ paree ñaari mbëri jël 70%, 30% ñu boole ko CNG ak promoteur bi. Mais loolu sax dama xalaat ne même buñ ko defee sax defuñu woon ci PV bi, xëy na dañ ko waxoon, waxuñu fesaluñ ko. Te it ñaari mbër yi bokkuñ li ñuy dugal.
Déedéet.
Bokkuñ li ñuy dugal, seen valeur marchande du benn. Su boobaa ba tey doy na waar. Mbir la moo xamante ne nii daal des na ay jàngat yu bëree.
Donc reliquat yi ba tey moom niñ jàpp nañ ne ba tey fayaguñ leen.
Ba léegi fayaguñ ko.
D'accord.
Mais xalaat naa ne bu ñu waxtaanee tey réunion bureau dinañu fay ci semaine bi.
D'accord. Père Max, temps bi moo ñu xooj nag, ñu bàyyi Habib nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi lay jërëjëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, parce que wax dëgg si Yàlla gis nañu li nga xamante ne mooy expérience bi yaa ngi ñëw. Donc di sant Père Max bu baax a baax, ah suñu papa.
Sama papa.
Donc wax dëgg si Yàlla di leen wax ne man tàllal naa leen loxo. Man maa ngi ci làmb ji. Ah, pourquoi pas ak ñoom grand Jimbo, wax dëgg si Yàlla, parce que expérience bi gis naa ko. Te xam naa ne dinaa tegu ci yoon boobu.
Incha Allah.
Di gërëm waa Sénégal yëpp ak ñi nga xamante ne waaye Sénégal point 7.
Sénégal 7.
Sénégal 7.
Ouais.
Donc mooy li ma wax sànq rek ci directeur bi ba ci gardien bi.
Gardien bi.
Donc di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Yàlla defal leen sutura.
Amiin yaa Rabbi. Amiin.
Li ngeen di yootu Yàlla defal leen ko. Di ñaan jàmm ci dëkk bi.
Amiin.
Di ñaan ki nga xamante ne aussi mooy ministre des sports, mu gëstuwaat sport Sénégal. Mu gën a jàppale sport Sénégal, muy làmb, muy football, muy lépp. Ba fii médaille bu fi am ñu xam ne médaille Sénégal la. Ñu jël drapeau bi ni ko Gambie respecté, ni ko ñeneen respecté, fonk seen doom.
Mu fonk leen.
Nañu jàpp sport bi noonu.
D'accord.
Di leen remercier bu baax a baax, di leen wax ne peace and love.
Jaajëf Habib. Jimbo, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Di la remercier Lalia bu baax, di remercier Père Max bi nga xam ne moo waral tamit teewaay bi. Muy suñu père bu baax. Amul lu may def nag te du ma ci waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Parce que peccum liir bu neexee moom day jaatee ca mbagg. Man gan laa ci làmb. Maa ngi ci apprentissage ba tey. Lu ma xamul rek, xam naa ne mun naa compter ci ku mel ni moom pour ràññee ak xam fi may teg sama tànk.
Da ngay laajte.
Ma ko ci sant ko gërëm. Di leen remercier yéen ñiy jël seen temps d'antenne jox ñu ko, ngir may ñu ñu mën a exprimer wu.
Dëgg la.
Sénégal 7, fu ñuy gis Canal Horizon, nan lañ ko gis fu ko raw.
Amiin yaa rabbi, amiin. Merci beaucoup Père Max, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may wax rek mooy damay wax ne xew ci semaine bi da ko tëj. Nga xam mooy samedi bi di ñëw, mooy le 25.
Combat ki ak Baye Mandione.
Xoyantaan Arène nationale, face to face, Ama Baldé Modou Lô. Dimanche ja nag Djiby Ndiaye mooy ñëw. Mooy tëgg ci dimanche ji le 26. Kon loolu mooy lay xew ci wàllu bëre dóor bi. Di wax nag lu ci rafet borom bi, lu ci ñaaw jaam yu xeebu ñoo bëggoon mu rafet. Mais daal Sénégal 7 ñàkk ko seetaan Max Lamb dara wóoru ci.
Baax yaay couture.
Kon seetaan non baax yaay couture kon tax ginnaaw ba nekk commentaire dañ ciy laaj.
Ñu ngi leen di jaajëfal waaye Baax yaay couture.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Père Max, merci à Habib, merci aussi Jumbo.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jox rendez.